Asalaamaaleykum, bienvenue à Afia Mobile TV. D'abord tey dañ leen indil benn vidéo, ñu wan leen naka ngay def ba jël benn photo entier def ko profil WhatsApp. Maanaam ñu ci bëri, maanaam bu fekkee da nga am photo boo xam ne photo bi dafa gudd, léegi pour nga def ko WhatsApp lépp génn, souvent ñu bëri dañ ciy am problème. Voilà, léegi da nga koy bëgg a def profil, benn partie bi mooy génn, dalee ci kaw ba em ci ndigg li wala dalee ci suuf ba em ci ndigg li. Voilà, maanaam photo bi lépp daal du mën a génn. Mais avec application bi ñu lay bëgg ban, boo fi jaaree di nga mën a def photo bi profil lépp di génn ci kaw ba ci suuf, lépp génn. Voilà, avant tout ñu lay wax ne bu nekkee c'est la première fois nga seetaan sunu vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, activer cloche notification yi pour nga mën a recevoir yeneen vidéo yi. Merci. Léegi dañuy ñëw ñu dugg WhatsApp par exemple, ñu wan la. Léegi su ma duggee sama WhatsApp nii, damay ñëw nii ci trois barres ci kaw, maanaam fi nga jaar ba dugal sa profil rek, ku ne xam na ko. Ñu ñëw paramètre encore, ñu cliquer nii suñu profil. Léegi ñu cliquer, ñu ñëw galerie. Par exemple ñu tànn fii benn photo, ñu wan la. Léegi comme photo bii nii, gis nga photo bi tey su ma ko bëggoon def profil, lépp du mën a génn, gis nga. Voilà, ci kaw ba am ci ndigli fii moo mën a génn, wala ci suuf ba am ci ndigli encore. Léegi dañooy def nii, léegi ñu def ko profil, ñëw def terminé. Voilà, gis nga ne photo bi dugg na. Léegi nag dañuy ñëw ñu def retour, ñu dugg, ñu dem Play Store, ñu présente la application bi. Léegi soo ñëwee sa Play Store, da ngay ñëw nii d'abord ci barre de recherche bi comme d'hab, après ñu cliquer. Léegi soo ñëwee da ngay bind Whats Crop, da nga ñëw nga def WHATS, nga def CROP, nga def recherche. Voilà, da nga gis na application moo nekk application bi, gis nga photo yi ñoo nekk nii. Voilà, léegi après nga def installer. D'abord ñun am nañu application bi, maintenant dañu ñëw ñu def cliquer nii ouvrir. Voilà, léegi ñu cliquer nii ouvrir. Léegi bu ñu defee ouvrir, ñu patienté wu application mu chargé wu ñëw. D'abord application bu ñëwee, par défaut lii la lay njëkk indil. Da nga ñëw fii photo, après nga cliquer. Boo cliquer mu indi la lii, nga ñëw fii mu defal sélectionner une photo, nga cliquer. Léegi nga xaar mu chargé wu yóbbu la sa galerie, nga tànn ban photo nga bëgg a def. Voilà, léegi par exemple ñun photo bi lañ soxla. Voilà, léegi dañu ñëw fii ñu cliquer fii nii ci suuf, ñu cliquer, ñu cliquer waat, ñu cliquer encore, ba tey ñu def fermer. Voilà, léegi nag gis nga photo bi moo nekk nii. Léegi dañuy ñëw ñu def fii sauvegarde. Mën nga photo bi am, mën nga changer fond d'écran yi encore, mën na cadre photo bi lépp, mais dañuy ñëw ñu sauvegarde photo bi, ñu wan la ba pare, après ñu door a ñëw ci loolu. Léegi fii ngay ñëw nga def sauvegarde, ñu cliquer, ñu xaar photo bi mu sauvegarde wu. Voilà, lii publicité la. Voilà, photo bi sauvegarde wu na. Léegi dañuy def retour encore. Bu ñu defee retour, ñu ñëwaat dugg WhatsApp. Voilà, gis nga ne photo bi moo nekkoon bii lañ duggoon sànq profil. Léegi dañu ñëw ñu cliquer, ñu xoolaat, ñu ñëwaat galerie encore, ñu patienté mu indil ñu photo yi. Léegi photo bi lañ doon modifier sànq. Léegi ñu cliquer, voilà, ñu def terminé. Voilà, gis ngeen ko. Léegi gis nga ne photo bi lépp génn na ci kaw ba ci suuf, lépp génn. Voilà, léegi nag dañuy defaat retour, ñu duggaat ci application bi, ñu wan la naka ngay def ba ajouter ay fond d'écran. Léegi ñu cliquer, ñu patienté mu chargé wu. Léegi gis nga ne photo bi moo nekkaat nii ba tey. Da ngay ñëw fii mu la defal éditeur ci crayon bi, nga cliquer. Après boo cliquer, nga ñëw fii ñu la defal image de fond, nga cliquer, patienté mu chargé wu. Voilà, gis nga yii yëpp yaa ñëw fii nga cliquer ci bu la neex. Voilà, yii yëpp ay fond la. Voilà, par exemple dañu ñëw ñu cliquer fii, maanaam ci amour bi. Léegi ñu xaar, ñu ñëw fii nii cliquer nii fermer. Voilà, léegi ñu patienté wu. Lii lépp ay fond la. Voilà, yii ay fond la yëpp, maanaam connexion bi moo xaw a naqari. Voilà, gis nga bii ñëw na, waa yii nii yëpp ñëw na d'abord. Gis nga Yaay ñëw fii nga choisir ban moo la neex yow. Voilà, gis nga bii encore, yii iPhone la. Voilà, léegi par exemple ñu ñëw ñu cliquer benn. Léegi boo ko bëggee sauvegarder, da nga ñëw nga cliquer nii ci kawam comme nii. Voilà, mu indil la sauvegarder. Nga ñëw nii encore nga cliquer sauvegarder, automatiquement mu sauvegarder wu. Léegi ñu ñëwaat ba tey fii nii éditeur, ci crayon bi ñu cliquer waat. Léegi boo cliquer fii pour cadre la, maanaam cadre photo, nga cliquer, ñu patienté moom tamit mu chargé wu ñëw. Voilà, gis nga yii yëpp ñëw na. Noël yi, amour encore. Léegi par exemple dañuy cliquer bii nii, yow yaay choisir bu la neex. Léegi ñu ñëw ñi ñu def fermer encore. Voilà, gis nga yii nii ay façon la, bu ne façon bopp la, yow yaay ñëw rek nga choix. Voilà, gis nga photo bi daa gudd, am na yoo xam ne sax kanam gi du génn. Voilà, gis nga ko ni yii nii yëpp moom la. Voilà, gis nga par exemple ñu cliquer bii nii. Léegi ñu ñëw nii ñu def sauvegarder, ñu cliquer. Voilà, léegi ñu def retour, ñu xool liñ doon sauvegarder ndax ñëw na. Ñu génn, ñëw ñu dugg galerie. Voilà, ñu cliquer, ñu patienté wu xool photo bi ndax ñëw na wala. Voilà, gis nga ne photo bi moo nekk nii. J'espère que astuce bi leer na. Ñu ngi leen di wax ngeen abonné wu sunu chaîne Afia Mobile TV. Prochaine vidéo. Merci gars yi.